Jëmale ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye, ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall tamit bind recours jëmale ko ci di dénoncer li nga xam mooy double nationalité kii di Karim Wade. Te lan moo tere woon yeneen candidats yi nga xam tey ñi ngi évoqué double nationalité Soham, ñu déposé woon recours pour que Conseil constitutionnel mën a saytu la? Parce que Conseil constitutionnel du moom mooy def enquête. Ñoom day saytu.
Man ni yoonu Sénégal la ñu war a xoolaat. Double nationalité dañ ko war a génne ci loi bu Sénégal. Mais loolu beneen débat la boo xam ne eggaguñu ci. Mais buñ ci eggee dafa jot, parce que man am naa possibilité sama doom amee, sama jabar amee doom France. Moussa Thiam mën na am possibilité doom jabaram amee doom États-Unis. Réew yooyu boo fa sa doom juddoo, dañ koy defal këyit buy tax mu am nationalité. Te ñoom ñëpp seen doom yi étranger la, à l'étranger lañ juddoo. Ñoom ñu fi nekk ñëpp, seen doom yi bitim réew lañ juddoo. Maa la wax loolu. Léegi nag sa doom day juddoo bitim réew, ñu bëgg ko kal ci wàllu double nationalité, poste loolu noonu, pàcc googu fokk ñu xoolaat ko bu ñu amee temps bi. Mais fi nekk nag amuñu temps bi. Man ni nekk le 25 rek.
Voilà, moo tax ma ne lu tax ñoom dina suñu woon Soham Wardini def recours pour que à ce que ñu dut baaraam ci double nationalité, ñu saytu ko comme ni ñu saytoo bu Karim Wade. Pourquoi ñu toog ba heure bii ñu bëgg a évoquer double nationalité bu Soham?
Waaw, mais xëy na dañ koy soog a yëg. Mais toujours yoonu Sénégal waajal na benn sortie. Mun nañu caler Soham Wardini ah. Loolu yoon bu Sénégal waajal na nu mu ko mën a caler. Te du yàq, du impacter benn yoon suñuy ay élection. Nañ ko def.
Donc c'est clair.
El Hadj, tey donte candidat recalé yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy nekk fële ca Assemblée nationale, mais candidat yi nga xam ne yoon bu Sénégal, calendrier républicain bi, code électoral bi, constitution bu Sénégal, lépp lu mu tënk rek ñoom respecté nañ ko, matal ko ba Conseil constitutionnel valider seen candidature. Donte ñoom ñoo war a dem ci compétition bi doon ay adversaires, est-ce que jotul actuellement ñoom ñu regroupé wu toog def ab jano ak taskatu xabaar yi, wax seen doléance, te moo di ni compétition bii ñu war a dem te ñu valider ñu kat, bu ko kenn tuxal, bu ko kenn empêché, ni ko candidat recalé yi doon sàkkoo pour ñoom ñu intégré waat leen, ñoom ñu sàkkoo noonu pour ñu respecter calendrier bi, fëgg ci taabal ji, soufflé pour ñu mën a respecter li nga xam ne mooy élection yi ba kenn bañ ko tuxal.
Je sais pas comprendre mu bu baax a baax a baax.
Candidat yi ñu valider seen candidature, te ñu respecter lépp lu aju ci code électoral, matal ko, respecter lépp lu jëm ci constitution bi li mu tënk ba Conseil constitutionnel validé leen. Tey coow li li muy bari bari ci candidat spoliés yi, ñi nga xam ne ay candidat recalé lañ, ñoom ci seen jëmmi bopp, est-ce que jotul ñu génn àddu def groupe, donte ñoo war a.
Non, ñooñu ñoo cautionné rapport bi, Baye Moussa. Ñooñu ñoo cautionné Report élection yi.
Rapport.
Candidat validé yi.
Non, candidat non validé yi.
Non, yu validé yi laa wax nag.
Yu validé yi.
Ndax jotul ñu fëgg ci taabal ji wax ni compétition bi ñu war a dem te ñu validé leen, bu ko kenn.
Waaw, moom jaadu na. Loolu lu jaadu la ci ñoom. Loolu lu jaadu la ci ñoom. Tu as parfaitement raison. Tey jaadu woon na 20 candidat yi jàll ci élection présidentielle yi, ñu génn taxaw def bloc pour pousse ni force élection yi day am, pour alerter, pour dànkaafu, pour faire face. Loolu lu jaadu la. Loolu lu jaadu la. Est-ce que daañu ko def wala déet? Mais bu ñu ko xamee, bu ñu ko xamul, lu jaadu la pour ñu def ko. Génn taxaw am position ferme bu dëgër bu fulaw pour ni dañuy dem élection, parce que dañu war a dem élection. Waaw, loolu lu jaadu la. Ah, ñu ngi xaar nag, comme affaire dafay évoluer d'un moment à l'autre. Mun nañu daje, mun nañu xëy na ñoom ñëpp tey jamono yi ñu toll nii wóoluwante du am à 100 % ci les candidats validés. Dañuy xaw a mayante tuuti distance, mais malgré am nañu ay émissaires yoo xam ne mun nañ def ay démarches pour mën a coordonner benn conférence de presse boo xamante ni bi au moins même fekkee trois ou quatre personnes ñu wane position bi ñu am pour contre machination bi nga xam ni moom la waa PDS ak waa APR nekk ci Sénégal. C'est fort possible. Voilà.
Voilà ce qui est important, Baye Moussa, waxuñu sax report élection, mais Conseil constitutionnel sax ñoom bëgg nañ ñu dissoudre ko.
Ñoom waa PDS. Ñu daaneel.
Ñu daaneel Conseil constitutionnel.
Khalifa, xam nga tey nit ku nekk da ngay jàpp ni li wolof di wax, picc mu lakk ci ginnaaw day bëgg moroom.
Day bëgg moroom.
Ñoom dañuy jàpp ni ñoom bi ñu yoree nguur gi, liñ doon doxal ba nit ñi di leen ŋàññe ak la nga xam ne moo daan am, loolu ba tey mooy am. Te réew mi dafa dellu ginnaaw, dellu ginnaaw boo xam ni lu yàq jikko yi, lu ñaawloo xel yi, luy ñaawloo njort yi, régime bu PDS da ci liggéey lu am solo loo xamante ni mami tey ñoom bu ñu wëlbatikoo jàpp ni di nelaw ba tey, jàpp ni loolu tey jii ñi fi nekk loolu la ñu bëgg a continuer muy askan wi, xëy na mbir yi dépassé na leen. Léegi nag ay rapporté élection.
Tas daaneel Conseil constitutionnel, dellu ci régime présidentiel, supprimer poste premier ministre, daaneel gouvernement bi. Loolu yëpp jàpp naa ni warul jotee dara ak li nga xamante ne nii mooy suñu le 25 bii. Parce que mami, dama koy répéter di ko répéter te El Hadj wax na ko sànq, képp ku amul doom wala jarbaat wala ndijaay wala jëkkër wala mag wala papa joo xam ni bokk na ci ñi ñu tëj ci kaso yi, muy détention arbitraire boo xamante ni démb rek am nañu ci jot a bàyyi ci garde corps ñi nga xam ne ñoo doon garde Ousmane Sonko. Léegi nag ku ci amul mbokk rek, yow yaay prôné continuité bi nga xam ne tey régime boobu moo leen teg loxo ci ay raisons politiques yoo xam ni dañ doon exprimer wu seen appartenance politique, comme ni ko keneen di exprimer woo di wax loo xam ne ni ci rencontre politique lañ koy waxee. Nga poser leen question politique, ñu def benn réplique politique. Nga bëgg jël loolu génne ko ci cadre politique, yóbbu leen ci leneen. Loolu nag, képp ku ci amul mbokk mu nekk ci kaso bi, yow yaay prôné lépp luy tax ñu dàq élection yi. Te sénégalais yi nag, dama jàpp ni, mami, boo xamul ne Xalifa sa mbokk la, di nga dem ba jëmmi jamono nga toog ak koo xam ni sa mbokk la, muy mbokkum Xalifa. Ñun ñëpp benn bopp lañ. Lu metti ci kii daa war a metti ci kële. Kon nañu xoolante ci ay bët te waxante dëgg, joxante loxo, fexe ba lii fi ne ñu dindi ko fi. Ñi ci kaso bi génn, ñi exilé gisuñu ndey gisuñu bàyyi, daw génn dëkk bi tey doomu Sénégal amoon fi liggéey, amoon fi teraanga, yoroon fi soxnaa ki jabar ak doom, ñu dellusiwaat ci seenum réew toog. Te dara waru ko woon, waralu ko lu dul ay raison, ay caprice politique. Mami, loolu képp ku koy prôné te mooy ñu dissoudre ay conseil constitutionnel wala ñu fexe tas gouvernement bi, dama naan yow, est-ce que Sénégal ngay yeewoo? Soo amee passeport diplomate mën a jël sa jabar ak say doom dem, di nga fi bàyyi yaay, mënoo buub sa askan yépp yóbbu. Kon lii metti doo ci mucc.
Déedéet.
Deret jëla du mboy mbaggu boroom. Kon nañu delloo si xel yi.
Jour ji mooy 23.
Non, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Voilà, justement, Hadj Mansour, reporter élection, tas gouvernement, dissoudre li nga xam moom mooy conseil constitutionnel, est-ce que du PDS li ñu bëggoon am nañ ko pare?